Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal te di leen dalalaat. Dafa amoon benn jàngukaay, maanaam école bu xale yi. École boobu nag dañ daan def saa su école tëjee rek, dañuy defal xale yi benn fête, defal leen benn sortie, yóbbu leen géej, yóbbu leen ci yenn barab yi ñu visité ko. Benn at nag ñu organiser ko, xale yi kenn ku nekk joxe sa cotisation, bis bi ñëw, xale yépp yéeg, ñoo ngi dem. Bis baa ngi daw, xale yaa ngi ci biir oto bi, ñi ngi foo, ñi ngi ree, ñi naan xoolal garab yi ni muy dawee, ñi naan xoolal lii, xoolal lee. Chauffeur bi nag mi ngi daw xel yu metti, mi ngi daw, mi ngi daw ba mu yàgg, mi ngi jub benn pont, waaye teggiwul tànkam. Mu daw xel yu metti rek, bi muy ronu pont bi rek, kaw oto bi dal ci miiru pont bi, mu coincé fa, mu mbëkk ci kaw oto bi taxaw, verre yépp toj, waaye nag kenn gaañuwu ci. Xale yépp yuuxaloo, ñépp tiit, mag ñi daal di wàcc. Bi ñu wàccee ñu xool lan moo ko waral, waaye xam nañ ni maanaam dara nekku fi ci kaw oto bi lu mën a téye kii bi, waaye lan moo tax mënut a jàll, jaaxal na chauffeur bi. Mu wax leen: man de chaque année fii laa daan jaar te daawuma teggi sama tànk, vitesse laa fi daan jaare te daawuma laal dara. Waaye am ci chauffeur yi fa teewoon ci yeneen ci mbooloo ma daan ni ko li ko waral mooy dañ doon defaraat tali bi, ñu yokk ko tuuti. Yokk bi ñu yokk tali bi mu xaw a jóg tuuti nag, moo tax léegi su fekkee ni sa oto fa mu tolloon la toll ba tey, bu ñëwee day laal, ndax distance bi day wàññeeku. Chauffeur bi doo ko comprendre. Léegi ñu ne lan moo ciy pexe nag? Yeneen chauffeur yi ñëw, kenn ku nekk indi ay buum, ñu takk oto bi, takk bus bi, ñu xëcc xëcc, waaye saa suñu xëccee rek day dagg. Ñu def ko yoon yu bari, saa su nekk rek muy dagg. Ñu xaar camion jaar fi, camion bi ñëwee mu takk buum moom tamit, ñu xëcc mu dagg. Am ko ni tee ñoo jéem a toj tali bi ndax oto bi mën a jàll. Ñu ne ah, loolu daal duñ ko man. Am ci xale yi nekkoon ci biir bus bi, am xale bu génn daan ni man de am naa ci xalaat, su ngeen ma nangoo déglu. Am ci mag ñi ni ko demal toog ni sa moroom yi, lu sa mag ñi amul xalaat, yow noo ci mën a amee xalaat? Xale bi daal ni te ngeen maa bàyyi rek, bu leen xeeb sama at yi, ma wax ci sama xalaat. Ñu ni ko ñëwal. Xale bi ñëw, ñëpp taxaw di ko xool, di ko dégg. Xale bi ni leen: ñun de jàngaloon nañ ñu ni ñu su fekkee ni da nga bëgg a dund ci nit ñi dund gu neex, da ngay wàcc sa bopp, yemale sa bopp ak nit ñi, def sa bopp nit te bañ a rëy rëylu seen kaw. Su ko defee da ngeen tolloo ak nit ñi, mën a dund ak ñoom, bañ a ëppale seen bopp ñi ci des te bañ a rëy rëylu. Loolu de gis naa ne suñ ko jëfandikoo ci pneu yii, ñu wàññi air bi, su ko defee pneu yi dana wàcc te oto bi dana mën a génn fii mu nekk. Ñépp daal di kontaan, daal di tàccu xale bi, daal di yéemu ci moom ci xalaatam bu rafet bi ak nim ko génnee. Kon ñu gis ni ko xale bi waxee, nit su bëggee dund ak nit ñi day wàcce boppam ba yemoo ak ñoom te bañ a rëy rëylu seen kaw, ndax ku diis rek diig. Wolof nee na ku diis diig, ndax boo jëlee dàllu carax nga sànni ko ci kaw géej, da ngay gis ni day toog ca kaw, du dugg ca biir. Li ko waral mooy oyof ga moo tax. Waaye boo jëlee xeer nga sànni ko ci ndox, ca saase rek ca suuf la jëm, day diig. Li ko waral mooy diis. Kon wolof nee na ku diis diig. Mbaxana itam woyof gi mu woyof moo mën a tax ñu koy teg ci kaw bopp, waaye su diisoon kenn du ko ci teg, wala kon du ca yàgg. Te képp koo xam ne dafa wàcce boppam te Yàlla tax, Yàlla dana ko yëkkati. Waaye képp koo xam day rëy rëylu di yëkkati boppam ci kaw nit ñi, ah, kooku Yàlla dana ko wàcce. Dañuy fexe suñ kemtalaay kàttan ñu wàññi bëgg àdduna ak topp bànneex ak bakkan, te defar suñu diggante ak suñu boroom, tey jubal, tey rafetal. Ndax de lépp loo mën a am te amoo Yàlla, amoo dara. Waaye lépp loo mën a ñàkk te am Yàlla, am nga lépp.
Yàllaa fi nekk démb, Yàllaa fi nekk tey, te moo fi nekk ëllëg. Saa suñu jaaxlee, nañu julli ñaari ràkk, yëkkat suñu loxo ñaan, ndax ñaan mooy gàllaaju jullit. Lépp lu la jaaxal, na nga jaamu Yàlla te ñaan ko, Yàlla dina la ko defal. Moo xam mu defal la ko nga gis ko, wala mu defal la ko ci geneen anam goo xam ni mën na la caa fanqal ay ñaawteef wala ay nattu sax yu la waroona dal. Nañu fexe daal suñu digganteeg suñu boroom ñu di ko rafetal, waaye suñu digganteeg nit ñi ñu ci def suñu kemtalaay kàttan, bañ a rëy rëylu, bañ a beew, ndax beew de baaxul. Kon nag nañuy suufeel suñu bopp tey rafetal te xam ni lépp Yàlla. Loola mën di dal Yàlla, Yàlla moo la bind, moo lay teg feebar, moo lay teg nattu, moo lay wërsëgal. Te Yàlla gémmiñ gu mu xar dana def, dana ci def lu mu lekk. Te nee na képp ku ma ñaan dinaa la wuyu. Nañu fexe defar suñu diggante ak suñu boroom tey rafetal suñu kemtalaay kàttan, ndax de Yàlla nee na képp koo xam ne da ngay rafetal duma tas sa yaakaar mukk. Jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen ñuy topp ba beneen yoon.